War a wàcce suñu gaynde yi jot nañu njukkal ak ndokkeelu ko réewum Sénégal. Bés bi le jour yi ni kaay ne am na lu ko ci wóor ak jongante démb bi Qatar ak Sénégal dal nay jeex ci 3 bal ci 1, mu nekk ngañaay lu andiwaat mbégte ak yaakaar gu dal di sax ci xolu ko askanu réewum Sénégal. Ku tëb dal ci xol des na la weneen tëbin. Aliou Cissé ne akama dégg yooyele wolof, ndax it nag fu may jaar ba jël Équateur, loolee moom nekk na loo xamante ni ub na sama bopp dëggantaan. Ab xare la nag, lu mu laaj rek daañ ko ci daal di def, bakkan sax jar na ko ci. Ki ko fellu moom moo di Cheikhou Kouyaté ci yéenikaay gi di Bés bi le jour bu groupe Media Invest. Ki nga xamante ne nag moom moo di Iliman Ndiaye, kenn du moom. Yéenikaay gi ne dal ne taal caax yi nag démb leeral toolu xare ba ca Qatar fa ñu jongante wàllug bal bi la dekkiwaat ànd ak ay cëram yu mat sëkk, moom moo di wàllug attaque bi. Noonee la ko daal di dëxëñee moom yéenikaay gi di Bés bi le jour tey jile ci samedi gi. L'Observateur ne Qatar Sénégal 3 bal ci 1, ndaw ndam lu am solo. Waaye nag ñeenti mbir dong ci lañ ko mën a sukkandiku ngir rek daal di koy séddale ak ab njàngat mu jëm rek ci wàllug xarañteef gu mat sëkk gu ñu daal di wane, donte ne am na ak cooxe goo xamante ni le war nañ ko jubbanti waat. Gànn nag xawtut rek mu yegg fa ñu ko doon séntu, kon laaj na mu xoolaat ab taxawaayam. Ismaël ak Krépin Diatta moom kenn gisu leen fenn, xawtuti ko noon ñi ne dañoo ngiroo ci seenaw yoon. Ndamal gaynde yi ci kaw Qatar ak noggatu bu métti bi ñu leen def nag ki démb nag tax na ñu daal di ximaliki waat ñoom gaynde yi, waaye nag rëcc gu ñu ci noon bi leen di gasal kamb doon ñi ñu war a dajeek. Yéenekaay gi di Source A ne Sénégal nag nañu xam ne bis ni ki tey jaloore dëggantaan la def, ndax Coupe du monde ba mu ubbeek léegi mooy benn équipe bu fekk baax ci Afrique bu amagum ndam ci kanamu ñi muy jàkkaarloog. Mbirum Iliman Ndiaye nag, yéenekaay yu bari xëy nañ ko ŋàbb. Iliman Ndiaye jox na dëgg ci kaw Aliou Cissé ñi doon sàkku ñi daal di koy dugal ci terrain bi mu wëndeel bal bi, ak it nag amal ko ci waxtu yu njëkk yi, ndax démb xettali na équipe bu Sénégal. Ay gaynde yu taxaw temm ne daañu dem ca huitième de finale yi. Loolee mi ngi leer ginnaaw bu ñu amee ndam ci kanamu Équateur mi ñu war a dajeek beneen jongante bu ñu dëgmal. Xawtut rek ko noonu ñi daal di gàkkal ndama ko réewum Sénégal, xol yi doon feex ak xar kanam yu belleek leer. Bés bi le jour yi ni kaay njuj njaaj ak tàppale ci wàllu ko passeport diplomatique yi amoon ca ministère affaires étrangères, yëf yi dal ne leer, yoon ma ca dal di defeenu ak ay daan yu tar yoo xamante ni fétal na ko ci képp koo xamante ni sa loxo dal na cay tax mu nekk nag ay guddi yu métti te lëndëm lool ñeel ay militaires yu ci seen tur jip. Yi ni kaay gi ne daan yi ñu fàkkoon démb la daal di daanu, dem na ci benn paatu kasu bu leen di caabi féetee ginnaaw. Ñoom ñaar ñooñe nag ay gendarme la ñu féetee ca palais ba ak ministère affaires étrangères. Ca diwaanu ko Mbour moom 10 ati kasu mooy yarab kel bi nga xamante ne gàcc nañu ko ci ndodd pa ñaari soldaar yu ñu fa àtte nekki démb, jëm ci rek laalaale ci wàllu ko sinébre, moo xam ci njënd maak njaay ma wala jëfandikoo gi. Les Échos yi ni kay ne mbirum passeport diplomatique gi njaw ma ngay wéy di desaw xambin ci ministère affaires étrangères ak ñi nga xamante ni fudd nañu seen ndigg daan yu ñu daal di jibal. Bokk na ci Limamoulaye Seck, waa Sambène Badra ak Cheikh Ibna, ñaari doomi bàyyi ab ndaw kunda Ali mooy turam, ak ki nga xamante ne moom moo di adjudant chef Mamadou Lamine Ba. Waaye tamit yu ni kay gi ne buñ ci fàtte gendarme Assane Ndione, daañu tëdd ñoom ñëpp benn weeru kasu, ñi xañ leen jant bi ak ngelawal féex. Fulbert Somb dem na, kenn la ci ñi nga xamante ne nag ay mbiram lëmbe na réewum Sénégal guddi ñu toll. Yi ni kaay gi di Source A ne lank gi jëm ci wàllu ko autopsie, seet lan moo ko faatam déet. Ay mbokki boppam niki tey lañ ci amal ab jataay po waxtaan ci seen biir, seet ndax daañu ko def am déet ngir mën a ubbi bopp askan wi ci faatuk Fulbert Somb.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.